Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna, di émission boo xam ne li ko tax a jóg mooy xamal doomu aadama li nga xam ne xamu ko woon, waaye tamit li nga xam ne xam na ko waaye mosu koo dégg, waaye tamit li nga xam ni ma ngi am ci biir réew mi, muy aada réew mi, loo xamee ni xëy na ku nu ko wax danaan lii fan la amee ak nan la amee. Histoire bi nga xam ni moom la ñu fi indi tey nag day histoire boo xamee ni dafa tënk mboolem ko xam ni dafa nekk biir Sénégal. Mu jëm ci mbiru lan? Mu dem ci mbirum rab. Rab googu nag ñuy waxtaane, mu am famille boo xam daf leen dal ñoom. Famille boobu nekk ci seeni jarbaat la gën a sonal, ñoom la gën a teg ay jafe-jafe. Ba tax na jarbaat bi nga xam ne moo nekk à l'université, Yàlla dogal mu jokkoo ak ñun, wax ñu histoire ba na mu demee. Waaye nag histoire ba nekk histoire famille ak wàllum rab. Rab nag bu ñu ko waxee ci bile réew, dafa jëm ci mbiru ñuy wax ay xàmb, ñi di ko tuddee ay tuur. Am na ñoo xam ne nag am na beneen façon bu ñu koy faral di ko woowee, mais loolu dafay dal ci ay famille yoo xam ne seeni maam wala seeni waajur ñoom ñoo amee ay rab. Rab yooyu nag danañ faral ñaareel di topp doomu aadama yi, moo xam doom la, moo xam sët la, moo xam jarbaat la. Ñaare rab bi dina topp famille booba ba àgg foo xam ne day daal doy waar lool. Lu tax histoire bii nag yéeme te sénégalais yi bari di ko dund, mooy famille bi daanaka wax nañu seen maam moo amee woon ay rab. Ci nuñ ko mën a waxee, rab googu nag di toppante nag seen biir. Mais jamono yii nag 10 at yi yépp rab bi dafa sonal lool li nga xam ne ñooy ay jeunes nekk ci boobu la famille. Ndax rab bi daanaka rey na fa ñeenti doomu aadama yoo xam ñépp ay jeunes lañu. Te fii ñuy wax ak yéen am na ku mu téye ñoom koo xam ni daanaka kenn xamatul dundam li muy nuru. Te ñoom jeunes ya, ki nekk université wax na ne moom ma ngay gëstu lu nu mel, mais aussi mu bëgg ko ci jàppale. Looloo tax mu ñëw fii ci émission Ëttu Tooxiduna. Ma ngay nettali histoire ba ne ki nga xam ne moom la rab bi njëkk faat, muy seen benn mag di jarbaat ci biir kër gi, nekkoon jeune, jàng ba am bac. Bi mu jógee Dakar dem ci village bi, annoncé leen ne dama am bac, war fa def vacances. At moomu bi mujj at ma jeexee, bi mu dellusee Dakar dafa mujj faatu. Ndax daanaka mujj feebar na feebaraay boo xamee ni kenn mënul wax feebar bi, du hôpital, du maa mën, du kenn. Mais liñ def ay sacrifice, rey ko ci garabu guy ga, rey ko ci yi ñu leen wax ni ñépp, taxul xale boobu ba léegi mu mën a jóg. Noonu la jaare ñàkk ba keneen. Muy kenn ci koo xam ni daanaka nee nañu rab bi moom moo ko rey, ndax moom moo koy defloo ay mbir. Ñaareel bi nga xam ne aussi tamit rey na ko moom rab ba, day jigéen boo xam ne dugg na ci néegu sëy, am benn doom, war a am beneen doom. Am doom boobu nag të ko lool, mu def ci 2 at mënut a amaat beneen doom. Ci lañ ko xamal daal ne ko faw nga dem ca rab ya, am loo ca def, bu ko defee daal mbir yi mën a yomb ci yow. Ndeke ñaareelu doom jooju nag moo koy mujj faat, ndax ginnaaw gi mu ko ëmbee nag ba wasin ko war a am, loolu nekk ay jafe-jafe yu metti. Daanaka moom tamit ca loolu lañ toftal comme na mu reyee kii tamit la même chose. Daanaka bi mu amee doom, laata ñuy tudd la doom jooju daal delluwaat. Mais lañ def ci alal, ci sacrifice, ci xeet yu mel noonu, kenn xamul nu mu toll, ba ndaw soo noonu mujj ñàkk bakkanam. Keneen ko aussi moom tamit rab bi moom faatu ko, waaye doomam la mujj faat, muy benn jarbaatam bu ndaw boo xamee ni daanaka lii rek la. Mais ba xale bu juddu moom tamit am commencé am ay jafe-jafe ci wàllum bët ya du gis, ñu ne kon nañ ko yóbbu ci maaman ya, am ñu ne déedéet, nañ dem ca rab ba pour xale boobu mën a xool, mën a xippi ay bëtam te liir la. Lañ fa sacrifier lu nañu rey ko fa, def ko fa, tax na xale boobu gisul bët ya, 9 weer la amoon tamit daal di génn àdduna. Nga xam ni moom wax na ne rab bi ci boppam sonal na ñoom jarbaat ya ba nga xamee ni ci ñoom ku ci toll ci buntu àdduna dem di wuti ñaare doo am. Ndax am na ci famille boobu ñaari nit ñoo xam ne dem nañ bitim réew yàgg fa lool, mais biñ ñëwee indi suñu dara.
Kon nga gis ni rab yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di am ci famille yi, ci kër yu mag yi, ñaare li muy ëpp li muy gàllankoor moom mooy xale yi nga xam ne ñoom ñoo féete wàllu ndaw nekk ci buntu àdduna. Ndax bari na ci ndaw bu ne ci buntu àdduna ñaare loo dugg muy dëgër, parfois ñu la est-ce que amu leen ay rab, wala est-ce que amu leen ay xam, wala est-ce que amu leen dara, tee ngaa delluwaat ci dëkk ba mun a xoolaat sa bopp, mun a xoolaat sa yaram. Moom nag ma ngay wax ni moom ñi nga xam ne ñoo jarbaatu waa kër gi yépp, ñoom ñëpp maas nañu pour laaj seeni maam lii ana lan moo koy waral. Te muy question bu am solo Sénégal, muy question bu ñu war a poser Sénégal boo xamee ni daanaka sonal na ay ndaw yu nekk ci buntu àdduna. Ba fii nuy wax ak yéen, ki nga xam ne ñeenteel la tarar bi mujj koo faat, moom tamit daanaka waxambaane la, waxambaane maanaam góor la boo xam ne ma nga woon lëng nekkoon ca village ba ngir tàmbali woon dund ci mbiru politique. Daanaka dem ba tàmbali am ay mbooloo bu ñu mel, mais feebar na feebar boo xam ne daanaka mënta wax. Rab bi téye na làmmiñam ba mënta wax. Mais ni ma ko yàgg waxee rek ne man képp ku ma jox l'information dinaa koy saytu ñaare, ndax ku xam boobu dameen laa, ku xam tamit ne réew mi nes na koy doxee. Moo tax ba nu gëstoo wax nañ ne rab bi nga xam ni moom moo leen di téye ñaare dafa am ay sacrifice yoo xam ni dafa koy faral di ko laaj, te loolu nag ndaw ñu bari duñu koy faral di def. Mais bu fekkee ndaw ñi wax tamit laaj ñu ko, man posé naa question ki nga xam ne ndijaay la ci ñoom, ne ko na est-ce que xale yi xamoon nañ ne ñoom dañu am rab, dañu am ay tuur yoo xam ne dañu war a jox ay sacrifice yooyu la tuur. Mu ne ma am na ñu ko xam, am na ñoo xam ne xamuñ ko. Te tabaski bu nekk dañ doon wax xale yi ne leen kaay leen ci village bi ngir mun a sàngatu, mun a def ay mbir, su ko defee rab bi mën leen a bàyyi. Mais aussi du loolu kese moom moo tax rab bi di faat yooyu la xale, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo yor yooyu leen mbir ci ëpp ci ñoom ci ay mag, ñaari dañu faral di sacrifier li nga xam ne mooy nam ñoom ndaw ñi pour ñoom mag ñoom ñu mën a dund dund gu yàgg. Te histoire bi muy histoire bu am solo boo xamee ni am na ay nit ñu mu sonal lu bari yu nekk bitim réew yoo xam ni ña nga bitim réew yàgg fa trop, mais mënuñu am dara. Saa boo waxee Sénégal ci maa mën yàgg yu ni mel, dañ lay xamal ne da ngeen di amee ay rab, wala même sa famille dañ lay wax ne da nga am ay rab. Mais aussi li gën a garaaw mooy actuellement nii ki nga xam ne moom la rab bi téye daanaka tànk yi mënatul dox. Samedi bu ne ñu jële Dakar ci hôpital yi yóbbu ca village ya, sangat defar daal di indiwaat. Kon gis nga ni nga xam ne moom la ko étudiant bi nett lay wax ni ñoom seen famille li leen sonal mooy wàllum rab. Rab sonal na leen trop. Moo tax moom mi nga xam ne moo nettali bi histoire ma nga cay tàmbali di bind ci mbirum rab ci réew mi, wax ne man de tiit naa sama bopp ndax xam naa ne njàng bi may jàng ni ak li ma bëgg du àgg, ndax bu ma àggee fenn fi mun na am du ma ko jariñoo. Li tax xibaar bi gën a am solo mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, doomi réew mi, moo xam foo ne ci àddina bi, war nga fexe gëstu fa nga jóge ndax amul leen ay rab, ndax amul leen ay xamb, ndax amul leen ay tuur yoo xam ne dafa laaj ay sacrifice yoo leen ko war a defal. Sinon ku mën ngeen dem ba sori ba bari loolu yaakaar te doolu ko mën a jot. Parce que Sénégal actuellement nii may wax ak yéen, bari na ci jeunes yi ñoo xamee ni koo ci waxal danaan la samay làmp dafa tëju, sama làmp dafa fay, lu ma yaakaar du ma ko jot, dafa mel dañu maa liggéey te or ko ni réew mi am na aada akum cosaan. Moo xam lébu la, moo xam séeréer la, moo xam joolaa la, moo xam làkk boo mën a doon, boo xoolee say mbokk am nañu ay xeetum rab. Kon kii fi indi xibaar bi indi ko rek ngir moom boppam, mais daf ko indi ngir laayante biir ñëpp. Parce que fii may wax ak yéen ca la mu mujj wax moom, wax ne ñi nga xam ne rab ba faat na leen, ñooñu dem nañu, mais tey am nañu fa des ñoo xam ne kenn ci ñoom mënatul nelaw guddi, mënatul nelaw bëccëg, parce que yaakaar nañ ni ñoom bu nu soree lool danañ mujj ñàkk seen bakkan. Mais aussi ki nga xam ne moom mooy ndijaayam Keroog bi ñu déggantee téléphone gën na noo xóotal ay waxtaan yu am solo, ndax dem naa ba laaj ko ne ko ndax xale yi lan la ñu war a génnee comme sacrifice. Mais li may wax yépp ay xeetu rey la, lu mel ne xeetu bëy bu ñuul, lu mel ne xeetum ay ginaar yu ñuul, lu mel ne ay xeetum am na lu ñuy wax si ndax. Mais xam nga loolu xale bu juddoo Dakar, ay maamam nekk ci village yi, ñaare du ko mën a xam. Léegi xale boobu bu continuer jiwam jàpp ne moom amul dara, te rab yi ëpp ci réew mi, rab yépp boo nekkee ku ndaw wala ngay pauvre wala jàppoo ci dara duñ la sonal, mais ñaare boo commencé téye dara ci lañ lay tàmbale di la feeñu ak di la sonal. Mu nekk tuuxi duna boo xamee ni mus naa wax lu nu mel ci xale bu góor boo xam ne yaayam moom moo ko faatoon, sacrifié ko moo ki nga xam ne moom mooy nijaayam pour mën a génn ak doomu xale boobu, pour yaayam ak nijaayam boobu mën a dund dund bu yàgg. Mais rab yi nga xam ne moo ne Sénégal te nekk ci famille yi, nekk ci kër yi, war nañu ko waxtaane xale yi, xale yi xam ñoom ñooy ñan. Ku ko ci am teel a fagaru ci loolu, mais gàllankoor noonu ndax gàllankoor na ay xale yu bari bari bari. Ki nga xam nag moom moo fi indi bi la histoire, am na lu ma ko ci leeral ci lu am solo. Bi ci njëkk moom moo di ni doomu aadama bu fekkee rab am na ca moom, ni ko lislaam di tëqantale rab boobu, daanaka moom mooy xeetum cat rek. Daanaka moom mooy xeetum cat, mooy xeetum làmmañ, moo xeetum bët. Li nga xamee ni yonent bi daanaka muslu ci li nga xamee ni moom mooy doomu aadama yi. Ndax ku jàng xul a'uuzu bi rabbi naasi ak xul a'uuzu bi falaqi di nga xam ni kon gàllankoor doomu aadama am na ci nit ki nga xam ni moom mooy dund ci kaw suuf. Kon yëg ngeen ni famille bi jarbaat ñeent ñoom ñàkk nañ seen bakkeen, kenn kaa ngi tëdd feebar te rabu kër gi moom moo ko téye, kenn kaa ngi def ay gëstu ba xam ana rab boobu lan moo ko war a saafara seen kër. Ma ne ko nag li nga fi indi bari na lool ci famille yu mu am, mais ñëpp ci jaaxle lool. Loolu nag solo bi ak jàngat biñ ci war a am moom mooy kenn ku ne ci ñun mu delluwaat un berkaay, delluwaat fi mu jóge woon, mu laajaat ay mbokkam ndax amul ay rab. Su ko amee balaa muy tukki ak balaa muy dem fenn ak lépp li muy dugg, moo xam ana loola rab bi lan la cay laaj. Su ko defee mu mën a dund dund boo xam ne dafay mucc ayib bu baax a baax. Ni ma ko yàgg waxee ne émission bi li muy indi day daal di am solo ci ki nga xam ne xel ma dana dégg ak ki nga xam ne tamit ni moom bàyyi na xel ci li ñuy wax. Ndax am na ñu bari ñoo xam ne dañuy réclamer ñaare ci wàllum kàddu gi ñuy yëkkati ne du ñu dégg. Ma xamal leen ni émission bi am solo gi mu am solo kenn du ko dégloo ci biir mbooloo. Tooxi duna day émission boo xam ne boo ko déglu, jëlal li nga war a dégloo émission bi nga dem toog attentivement déglu ko attentivement li ñuy wax, parce que dafa am loo xam ne waxtu bi du la may nga mën di ko yaatal bu baax, mais da nga koy dégg rek ci ay kaddu. Yàlla naan yaa ulul albaab, émission bi faw nga bàyyi ko xel attentivement ngir war ko mën a jariñoo, ndax du émission bu ñuy dégloo ci ay mbedd ak ci mbooloo, déedéet. Ndax wax ju am solo bu ni mel ci ay émission yu am solo, boo bëggee mu jariñ la foog nga concentré wu xam ban sens la ñuy communiquer bi la kaddu. Mais boo dégloo aveuglement nii rek mën bañ a comprendre, parce que li ñuy wax dafa laaj nga comprendre, ndax sa njariñu àdduna la, éternel la. Ni ma ko yàgg waxee, abonné bi ngeen abonné ci chaîne bi dana baax ci yéen, baax ci ñun. Mais aussi di woote numéro bi nga xam ne moo numéro fixe bi nekk ci bureau bi, wax li nga xam ne moom nga am gàllankoor, dañ la mën a déglu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.